Sama gars yi, ziar naa leen et j'espère que vous allez très bien. Tey la seen mercredi 28 mai 2025, ngeen gën ko xam ci journée de dialogue national. Tey nag daanaka opposition bi yëpp daje nañ jam ñaajo ñëpp, ba mu sof ñi may woowee ay reliquats ak ñi nga xam ne dañoo nanguwul ndogalu Yàlla ak les comédiens. Parce que man jàppewuma opposant koo xam ne mënoo jàll parrainage, waaye jàppewuma opposant koo xam ne dangaa jiite liste.
Naby Vision.
Muy sàmm sa kàddu, ngeen dem amuleen lu dul benn député, xaw ma ñaari député, ak ni ngeen tànkaloon sénégalais. Kon ñoom ñàkk a dem ci dialogue bi, jàpp naa ne ils sont restés cohérents parce que duñu opposition. Jàpp naa ne ils ne font qu'amuser la galerie. Te loolu nag des fois politique da koy soxla, ñoo xam ne dañuy ñëw pour liñ naan faire du show comme Barthélémy Dias, am ñoo xam ne dañuy ñëw pour faire de la comédie comme Bougane Gueye, moom c'est un comédien par excellence. Waaye am na ñoo xam ne it jàpp naa ne dañoo jàpp ne lu leen naqari Ousmane Sonko moo leen ko teg, bokk na ci Macky Sall. Moo tax man dama mës a gëm ne dialogue boobu du ca mës a dem. Waaye it Macky Sall ci boppam mës a gëm dialogue. Dialogue yi mu daan woote yépp par le passé teg xel la woon, maanaam da daan def li muy def ba pare, maanaam dala daan rendi ba pare na la kaa ñu dialogue. Moo tax jàpp naa ne c'est pas un homme de consensus ni de dialogue. Moo tax bu demul ci dialogue bi, il est resté constant et logique avec lui-même, mooy waa APR. Waaye nag malheureusement pour lui, ñu ko gën a jege dem nañ ca dialogue ba. Maanaam nit moom bul nangu mukk muy lab di jafandu sa kaw di labaale ak yow. Moo tax ñi ko gën a jege dem nañ ca dialogue ba. Donc tey jàpp leen ne journée de dialogue la, ponk yu bari danañ ko fa yëkkati. Bokk na ci financement parti politique yi, bokk na ci aussi inscription sur les listes électorales, fexe ba automatiser ko, nga xam ne ku am 18 ans te kenn condamné wu la, amoo peine bu lay tere. Maanaam parce que am na yenn jege yoo xam ne boo ko defee yow dootoo amati, dootoo mën a tee voter, da ngay perdre tes droits civiques. Donc bépp xale boo xam tu jouis de tous les droits civiques, da nga mën a voter boo amee 18 ans, ñu versé la directement ci fichier bi, du soxla ngay dem di ràññee ci ay commission. Loolu nag bokk na ci ponk yañ fay waxtaane ci dialogue ba. Donc ay ponk yu am solo la, ku dem sa bopp, ku demul nag jàpp naa ne lépp loo xam ne tukkee na fa sa kaw lay tegu. Kon dem ak bañ a dem moo ci am. Beneen bi ci topp nag, démb Ousmane Sonko le premier ministre def na discours bu am solo. Nee na depuis un an, maanaam at, benn institution internationale nanguwul lebal Sénégal, te nee na terewul ñoom ñu ngi doxal, macha Allah, le Sénégal est dans un bon chemin. Maanaam Banque mondiale ak FMI dañoo téye seen loxo ne duñu lebal Sénégal ndax wóoluwuñu Sénégal. Waaye nee na tey la Sénégal gën a yëg boppam sur le plan financier. Ndax bu ngeen xoolee li ci exemple rek mooy barki démb boo njaay weer wee passé ba ñu ne dañuy lever emprunt obligataire, état Sénégal damaa soxla 150 milliards, sénégalais yi 405 milliards lañ ko jox. Nga soxla 100 francs, ñu jox la 400. Donc à travers les financements endogènes ak les emprunts obligataires, te emprunt obligataire daanaka mooy forme leb bi gën a wóor ci état, ndax ñay joxe seen xaalis xam nañ ci ban diir lañ koy jot ak nan lañ koy jotee. Donc jàpp naa ne ba ñu faloo ba léegi noonu la ñu yore réew mi, emprunt obligataire bu ñu soxlaa ak ñi nga xam ne ñoo dul woon fay impôt di fay impôt. Comme je le dis, impôt mooy doxal réew. Bu ngeen xoolee ci jamono Diomaye ak Sonko ngeen di dégg redressement fiscal.
Naby Vision.
Entreprise yu bari doon woon fay ñu ngay fay salaire. Douane aussi mu ngi liggéey lu am solo. Moo tax actuellement fi ñu toll nii ci at bi, daanaka liñ dajale ci koppar ci mbirum l'impôt war na àgg 1000 milliards, te loolu moo yor réew. Nga xam ne da ngay jéggaani du bëri, waaye it bu ñuy jéggaani it du ñu dem di ko leb ci institution internationale yi, parce que forme leb bi gën a bonte moo sonal Sénégal mooy dem ci institution yi nga xam ne buñ lay lebal en dollar lañ lay lebal, te ku ne xam ne ne dollar monnaie la boo xam ne day yéeg di wàcc. Buñ la lebaloon tey 1 million de dollars, nga xam ne dollar mën na xëy egg 650, da ngay fay day gën a yéeg, mën na yéeg comme mën na wàcc. Kon li ñuy gën a arrangé mooy leb en devise locale, leb en CFA, nga xam ne mooy à travers les emprunts obligataires ci la état di gën a am la capacité di fay bor bi, waaye di ko fay ci teeyaayu bakkanam. Bi ci topp it Ousmane Sonko annoncé ne day def tournée Guinée Conakry, waaye def ko Sierra Leone. Sierra Leone mooy réew mi ëpp fer ci àddina, daanaka ay réserve de milliards de fer la yor. Guinée yor bauxite. Sénégal nag dafa bëgg a nekk hub industriel, maanaam fexe ba minerais yooyu nekk ci suñu dëkkandoo yi Sierra Leone ak Guinée ñu mën di ko exploiter ci Sénégal, mu nekk un hub industriel. Loolu nag ay millions d'emplois la mën a créer, waaye mën na def du Sénégal un pays exportateur de produits dérivés du fer et de la bauxite. Donc mu nekk lu am solo loo xam ne Ousmane Sonko wax na ko démb. Kon yéen ñi naan nguur gi du ñu dem à l'étranger, comme yéen jàpp ngeen ne kuy tukki rek dangaa war a dem Europe wala États-Unis, ñu soxla wuñ ñooñu. Ñun suñu dëkkandoo yi ñu gën a jege la ñu bëgg liggéeyal, tiiseeg ñoom les liens. Loolu ci la Sénégal gën a mën a yëgee boppam ka dem taxaw ay tubaab photo ñu naan président am nay link. Ñu bëri ñu koy wax nag, jàpp naa ne ñoom dañoo jàpp ne le salut se trouve à l'Occident, alors que ça ne se passe pas comme ça. Sa dëkkandoo bi la gën a jege, lim la mën a jariñ doxandéem bu jógee fële mënu laa jariñ.
Sama gars yi, lii laa bëggoon waxtaan ak yéen, lii moo doon seen matinale de l'actualité, ngeen xamee ko noonu. Je vous remercie.
Mame Makhtar Gueye, Mame Makhtar Gueye, danga amati parti lii bu bees, mouvement wala bu Abdou Karim Gueye bi ngay publicité? Sa ñuulaay bu niin bi, xeesal ngaa xeesal ba xam. Mame Makhtar Gueye, ay Mame Makhtar Gueye, noppalul, sonn nga yow te sa xeex amul njariñ. Sa xeex bi dëgguwul, amul njariñ. Sa xeex bi dafa rax politique. Yow ak Abdou Karim Gueye yem. Su ngeen doon xeex dëgg, da ngeen di dem ca sàmm jikko ya, ndax ñooy xeex dëgg, xeexuñu ay fen. Yéen lii ngeen di xeex du dëgg, ay politique seen ngeen. Mame Makhtar Gueye, yow dangaa yàgg di sosal nit ñi. Demoon nga fi ba ne yor nga ay këyit yoo xam ne ñi fi nekk borom ñaari tur ak franc-maçon, seeni tur ca la nekk, te mosoo koo génne.
Naby Vision.
Mame Makhtar Gueye, li leen wax ne se war a xamal ne seen xeex bi du dëgg. Yéen ngóor jigéen yi, xeexu leen ko de, da ngeen di politique. Ngeen di jox Abou Diallo, ngeen xam ne xas na leen fu ne jamono Macky Sall ba ngeen di xeex ngóor jigéen, lu ne yekk na leen ko, xas na leen, saaga leen. Ngeen jox ko parole, muy def ak gémmiñam googu toll ni gu rëy googu, muy wax di leen tuflik salte waayam. Bennati ngeen jox Abdou Mbow parole. Abdou Mbow nga xam ne 12 at mi ngi ci nguur gi, ngeen yóbbu fa dossier bi, opposition bi yóbbu ko fa, mu ñu rejeté ko ne criminalisé bi am na ba pare, kenn du ko fi wote. Abdou Mbow moom ngeen ñi ñëw mu def ak gémmiñam googu nga xam ne daa xotteeku ba ca nopp ya, muy def ak gàttaayam mu mel ni kiriku, amul xam-xam, amul diine. Moom defe na ne wax moom yuuxu la rek, ŋàppi sa gémmiñ ba mu mel ni teen teen ngay ratatati. Ngeen joxati Abdou Mbow micro. Nga sàmm jikko yi nga xam ne dëgg lañ doon xeex. Ousmane Sonko da daan dem de, waaye mosut wax, ndax dañ naa ko boo jëlee parole dañ naa politicien nga, dañ koy politiquer, kon duñ la jox parole, man ngaa toog waaye doo jël parole. Yéen ngeen jox ay Abou Diallo. Abou Diallo wax bay tudd ay Barthélémy Dias mi ñu génne mairie Dakar. Moo tax li ngeen di def gëmu leen ko, moo tax chaque jour Yàlla weer leen. Xeex-xeexu ngóor jigéen lu ci yoonu Barthélémy Dias ba ci tudd maire Dakar, wala Barthélémy Dias moom warul woon ak jiitu ci xeex bi. Ñoom amuñu doole ñoom criminalisé ko, waaye waroon nañ dem ci xeex ba bu ñu wootee. Ana kii, ana Thierno Alassane Sall, moom ba ngañ dem ba Touré génneeg Jean Michel ba teg ko ci ndam ba tey daa tëj gémmiñam, ndax bu nee piip rek dinañ ko yóbbu fële àtte ji ko, ndax dafa sàcc alalu Sénégal. Ana Bougane Gueye Dany nga xam ne sàmm jikko yi buñ daan wootee chaque jour dañuy dem ba TFM, astafurla, Sen TV, ne leen dañoo bëgg ngeen couvrir ñu, dañuy manifester, dañuy lànk, mosuñu faa dem. Ñooñu démb ñoo ci def plateau, ñoo xamee ne ba dëgg jotee mosuñu taxaw yóbbu yónnee micro, mosu fa am. Bougane Gueye mosu dem, mosu su yónni journaliste am. Démb ñoo ne dañoo def plateau, dajaloo ku ney fen, ña fa nekk ñëpp ay politiciens lañ, du waxuñu dëgg. Lu tax Bougane demul? Dañ koo wax wala moo waru xeex ngóor jigéen.
Naby Vision.
Ana Pape Djibril Fall, borom nangamte ku yu rëy yi mel ni ñooña, moom bu fa demee sax tem ngeen jaawale ko ñooñu, ndax yi mu nekke noonu nangamte ku yeeg melestiku yi, bu yàggee di ngeen ne ko yow moom nga, moo tax du fa ñëw, ndax seen habitude rek la yor. Li ñu leen di xàmmee rek, Pape Djibril Fall sax tuur ci loolu la nekk, tàqamtiku, melestiku, dangaalu. Yéen li ngeen di xeex, li ngeen ne da ngeen koy xeex du dëgg, moo tax askan wi wuy siw leen. Buñ fa génne woon journaliste yi, génne gendarmerie, manifestation ba jeex na. Ay dof ñoo fa daje, ay fenkat. Yéen ñi daje woon foofu ñëpp ne da ngeen di xeex ngóor jigéen, da ngeen koy manifester. Diomaye leen ëpp diine, moo leen gën a jàng Alxuraan, moo leen gën a ragal Yàlla. Ousmane Sonko moo leen ëpp diine, moo leen gën a ragal Yàlla, moo leen gën a jàng Alxuraan. Ñoom ñoo leen gën a bañ borom ñaari tuur. Ñi jiite Sénégal war koo criminaliser. El Malick ma nekk assemblée moo leen gën a jàng, moo leen ëpp diine, moo leen gën a gëm Yàlla. Yéen ñooñu daje woon ba ci Abdou Karim Gueye mi ko jiite. Abdou Karim Gueye jàngut Alxuraan, Muy xartu noonu ba mujj tëdd ci tali bi parce que la mu yaakaaroon la gisul. Ñan ne ca nguur ga, ka gën a tuuti muy Ngagne Demba Touré moo gën a jàng Abdou Karim Gueye alxuraan, gën koo ragal Yàlla. Kon yéen xam ngeen ne xeexu leen ngir Yàlla. Bu ngeen doon xeex ngir dëgg, ngir Yàlla, lu ci dàq yuuxoo Walfadjri wuti. Walfadjri luy yoonam ci couvrir leen, ngeen ne da ngeen di xeex ngóor jigéen, mu ñëw taxaw ngeen ko yuuxoo ak naa dafa féete pouvoir. Lu yoonu ku féete pouvoir ak ñëw gàddu caméraam, ñëw di jël di woneel sa manifestation, teg ko ci teleem te fayoo ko dërëm, teg ko ci rajoom te fayoo ko dërëm. Te am na ñoo xam ne buñ soxla woon buñ fay télé du fa ñëw. Yéen ngeen ne ñëw leen, ñu ñëw, ngeen leen di yuuxoo. Loolu mooy njëkk a nekk politique. Moo yéen Abdou Karim Gueye duulkat la. Moo tax saa yu génnee rek dina wone boppam, lu tax ñëpp xam ne Abdou Karim Gueye gëmut dara, fenkat la. Xam nga lan la bëgg? Ñu jàpp dugal ko ci kaso bi, nit ñi dimbaleeti ko, jëndal ko tabaski. Du fi am. Te bu tabaski gi paasee, waa Walfadjri nañ porter plainte Abdou Karim Gueye, ndax ñun ñooñ buñ dóoroon journaliste boobu ba gaañ ko wala ñuy nanguy bagaasam, ay microom, ñoom ñooy ñàkk. Kon Abdou Karim Gueye ma nga xam ne yuuxoo yeeg saaga yi moo ko fi indi, nañ ko porter plainte, mu dem ak moom ci yoon. Politique lay def, gëmul dara ci borom ñaari tur yi, ndax ñoom ñooy publicité borom ñaari tur yi. Ngóor jigéen yi, Mame Makhtar Gueye ak Abdou Karim Gueye ñoo tax ñu am ba chaque jour xale yu ndaw yi sax xam nañ ngóor jigéen, ndax Abdou Karim Gueye kii nii.
Naby Vision.
Imam xom Mame Makhtar Gueye, ñoom ñooy publicité, ñooy defal chaque jour promotion ngóor jigéen yi. Seen débat yi ngóor jigéen, waxu ngóor jigéen, ndax li xale yi juddu sax xam nañ ngóor jigéen, ndax ñaari ñooñu, Abdou Karim Gueye, Mame Makhtar Gueye. Te gëmuñu ci dara, duñu waxkatu dëgg, ay naafeq lañ, gëmuñu Yàlla.